Moo waral jitaay bi di Ajaratu Sadio Jaato moo tàbb si noonu. Ana Fallu, jarbaat Fallu. Mboolem ku taxawan rek ba mu des jàmbaar yi jàkkaarloo ak ñun, mën ngaa toog, waaye ku loon wax soo mënee déglu mooy li nu gënal, ndax kii nuy bëgg a jox kàddu gi mat na ko sëkk, waaye ki tax ñu daje fi ñun ñëpp mat na ko sëkk, muy Alxaaji Omar Sakho Balla Gaye 2 ci digganteem ak soxna Buri Bàcc bi. Boo xoolee gitaay bi da ngay xam ni bokk yëpp ci askanu baay ak askanu ndey ak digganteem ak soxnaam di Buri, bokk yëpp teew nañu, waaye atu diine yëpp teew nañu. Te Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi muy wàllee moo waxan ni fa kullu wirdin yuridu almurida li qadrati llahi walan yahida sawaun iltama li Ahmad al Jeylaani aw iltama li Ahmad al Tijaani. Bokk yi, gan gi génn na njëkkali fa tabarakallahu moo ko génne, Ajaratu Fat Sakho moom Alxaaji Mamadou Sakho Dubalees, yàlla yàlla yokk ay leeram, mbokk baayam Balla Gaye 2 lew na gan gi. Nanu ànd déglu imaam. Alquran nee na wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu zalata wa atu zakat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci kaddu imaam. Mbokk yi, imaam nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu encore. Nee na xiiwal daf ñu gane si. Nee nañ ciy sant Yàlla bu baax. Alquran dafa wax ni lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yaxlu man yasha inna sha wa yaxlu man yasha azukur aw yuzawijuhum sukraanan wa inasa. Allahu akbar. Nee na loolu li muy tikki mooy, nee na nguur Yàlla rek ko moom, mooy bind lu ko soob, mooy bind góor, mooy bind jigéen, mooy xool ku ko neex mu may ko lu ko neex. Imaam nee na moo xam góor la wala jigéen, waaye mooy xool ku ko neex mu xañ. Nee na kon bu la Yàlla séddee, waaye nanga ko sant. Nee na xiiwal bu nekk nag am na responsabilité bu ci tegu. Nee na Alquran dafay wax ni, nee na summa la tusalunna yawma izin ani naim. Xiiwal bu ñu leen mën a xiiwal, bisu penc dina ñëw. Nee na daan na laaj xéewal googee nag. Nee na kon gan gu tedd gii, nee na mu doon ak xiiwal, am nañ ci Yàlla sant nag. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni kullu mawludin yuladu alal fitra fa abawaahu yuhawdaanihi aw nasraanihi aw yumajjisaanihi. Mu ne képp ku judd rek ci mbaax rek la judd. Oh, imaam nee na képp ku judd waaye ci mbaax nga judd. Nee na ay waajuram, nee na ñoo koy soppi, def ca lan tey def. Nee na kon gan gu tedd gii bool la rek, lu ci waajur yi sotti rek, nee na loolu rek a cay nekk.
Nee na kon ñu ngi ñaax waajuram Alhaaji Omar Sakho Balla Gaye 2. Nee na Sakho Ilimaan, na nga góorgóorlu. Nee na ci xewal gii. Nee na fii mu toll nii, ba ni muy amee 7 at, da nga war a yar jëmm ji. Nee na jëmm ji nga war a yar. Nan ngay yare jëmm ji? Mooy da ngay fexe ba waajuramu jigéen ñi lu koy nàmpal, la mu koy nàmpal mu doon lu lew domm na, mu doon lu Yàlla gërëm. Yonent bi dafa wax mu ni, mu ni bépp jëmm joo xamante ni dafa màggee ci njar, maanaam ci lu xaram, na nga xam ni jëmm joojee safara moo ca gën a yey. Nee na moom mi xamagul, mënta tànn, ay waajuram ñoo koy tànnal. Kon lu nu ko tànnal, Yàlla na ngërëmal sunu Borom ci. Imaam nee na kon, nee na xiiwal gii rek lanu koy fàttali, nga góorgóorlu ci ba ëllëg bu dajee ak boroomam du sëgg benn yoon. Kon bisimilah, ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Ki nekk ci xar mi na waaj te déglu ndigal, teg ca na paaka bi ñaw ba noppi mu xàmmee rindi ak rey. Ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Mboolem ku teew rek nay wax amin. Sëriñ Abdoulahi Diop Xaas tàbbisi na ak bokk yi mu àndal yépp. Na nuy wax amin, ci ñaan gi la bokk. Yal na Yàlla nangu. Ki nekk ci xar mi, bismillah. Ki nekk ci xar mi na defar te jox ma ndigal ma déglu imam. Ki nekk ci xar mi.
Defar na, rendi na. Xaaral, nee na rendeegul. Xaaral, rendeegul. Xaaral tuuti rek.
Déglu ko, déglu imam. Mbooloo mi, imaam jox na gan gu tedd gi aw tur ci ndigalul baayam Alxaaji Umar Sakho Balla Gaye 2.
Buur, yow la réew mi déglu.
Bokk yi teew nanu, Alxaaji Sëriñ Mbay.
Yow la réew mi déglu, buur.
Ku ni ma buur géwal, ku nu tudde doom ji, Yàlla nga am ngërëmal Seydina Muhammad.
Buur gewal, ku nu tudde doom ji.
Alxaaji Sëriñ, ki nu tudde doom ji gor su baax la.
Buur, ku nu tudde doom ji.
Ki nu tudde doom ji, keroog bi Balla gane see jamono, yaay Sadio gor su baax sii jur Alxaaji Omar Sakho. Keroog la ma Mamadou Sakho baayu Balla Gaye 2 wax ci néegam ni ma keroog sama poos diisal na gann, waaye Alxaaji Ala Ndiaye moo jël ceeb ba ak enveloppe ba jox ma ni ma demal nga ngénte Balla Gaye 2. Kon diggante Balla Gaye 2, Omar Sakho, Abdoul Aziz Ala Ndiaye, ñu tudde doom ji wàcc na.
Tudde na ko sëtu Alima jigéen.
Balla Gaye 2 jur na doom, Alaaji Masata teew, Pape Matar Lo teew, Alxaaji Cerno Gueye teew, Baye Ala Ndiaye teew, bokk yi teew. Ñu ne ko Balla, koo tudde sa doom? Mu ne Abdoul Aziz Ala Ndiaye, moom soxna Xujja Jóob, mbokk baayam Babacar.
Moom Alhaji Ali Ndiaye surtout ma Lamin Fatim Bakary bi ci
Tudde na ko sëtu Serigne Babacar Ndaga jur nderi mu jur Basa mu jur Ali Boy mu jur Rokhaya Ndiaye mu jur Serigne Babacar Sy.
Mbooloo mi.
War a dégg.
Dama ni
War a dégg.
Diggante Omar Sakho
Buur, yow la réew mi déglu.
ak Abdoul Aziz, dimanche la ak altine.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2.
Le roi des arènes.
Sunu borom dafa dogal mu bëreeg Modou Lo, am ci moom ndam.
L'empereur de l'arène.
Ñu toog ab diir, Yàlla sunu borom dogal mu génne 15 millions ci poosam.
Ndeysaan.
Jënd oto boo xam ni Kastoor la ko jënde. Kan moo ko jaay oto ba? Ayaratu Ayda Njaay Badaloo.
Démb Démb loon ko doon ñaanal.
mu fay ko 15 millions. Kan la àndaloon? Alxaaji Cerno Géy. Bal yàgg nga baax, bal yàgg nga dimbali say waajur, bal teral nga sa baay ba mu ñibbi àjjana, bal des nga ak sa ndey, uuf nga sa askanu ndey, uuf nga say rakk, kenn xiiful, kenn marul, kenn raflewul, ànd nga ak malal mi di taaw. Kan moo leewu doom ji jox ko imaam Faat Sakho mi nga bokkal benn baay?
Buur, dooma ci ñamal.
Keroog bi mu ñëwee, nga jël oto bi, yëkkati caabi jox ma, yëkkati këyit jox ma, wàññi 1 million teg ci sama loxo, boole maag sa rakk ju baax bii toog, Salif Sakho Sa Thiès. Nga ne ma: "Buur, dama lay yónni." Ma ne la: "Balla, foo may yónni?" Nga ne ma: "Buun laa lay yónni. Jëlal oto bii, boo demee joxal ma ko sama baay. 1 million yii nekkoon na ko tàmbalee ci essence, damaa tàmbali waaye li ci kanam des na." Keroog nga Salif yi ci kanam oto, ñu ànd ñëw kër ga. Ñu ne ma sa baay daa génn. Ma laajte fa mu nekk, ñu ne moom ca garam place ba. Ma ñëw ca garam place ba, fekk jàmbaar ja toog. Ma nuyoo ak moom, mu ne ma: "Buuru, lan la?" Ma ne ko: "Omar moo ma yónni ci yow, jógal ñu dem ca kër ga." Ñu ànd dem ca kër ga, ma yëkkati caabi teg ci loxoom, jëli këyit teg ci loxoom, yëkkati 1 million teg ci loxoom. Mu ne ma: "Buuru, li lan la?" Ma ne ko: "Omar nee na oto bii yow la ko may ci xol bu sedd bi." Keroog laa jëkk gis rangoo ñi bàyyi.
Jom nga doon, ngor nga.
Sa baay jooy, rangoo ñi wadd ba ci dënn. Mu ne ma: "Buur géwal." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Sama rangooñ yi génn ñaar la. Bu dee sa bàyyi waxuma ko, Yàlla naa ko fekk ci bisu tey. Man latewuma kër kenn, lambar lambar yu ma lu may wax dama koy xam." Sa bàyyi ni ma: "Rangooñ yii ñaar rekk la. Bii mooy lii ma Balla defal, moo sedd sama xol ba samay rangooñ génn. Bii ci des, neel Balla du sama taaw, Malal mooy taaw, waaye neel Balla dénk naa ko sama njaboot, moo xam ma fekke, moo xam ma ñàkk fekke." Saaxo nga wëlbatiku jiital sa mag jee di Malal Saaxo, sës ci moom rëkk te rëkkoo ko benn yoon, déggal sa mag, wëlbatiku uuf say rak, boole sa waajur yëpp, def leen ñu doon benn. Tey nga am bis, doom ji ñun la ko koy tudde, nga ni Abdoul Aziz Aly Ndiaye wàcc nga.
Ñu fi tax a dajale kenn ku ne am nga ci moom cër boo xamante ni jàppal nga ni yow dong yaa ko am. Olof nag dañuy ku wal mburu tudd dëkk. Li ma gën a neex ci jotaay bi,
Li teggee bu ñu deful nag day këpp.
Heure boo xewlee ñun bu ñu tourné gis say mbokk, ndax da nga yàgg di kër ñu ne nit baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Bu ñu doon jaay ak waane ak maaman di jël mbir mi di ko xëcc, te bu ñu geesee du ñu gis say mbokk. Suñu toogee ñii, kenn ku nekk rek war ngaa tiit ci sa bopp, ndax ko fi bàyyee say mbokk